Moom lii lay dund si néegu sëyam, ñu déglu.
Tonton Kali, man dama la woowoon parce que dama gis ne que wax dëgg Yàlla yaa ngi def lu am solo ci dëkk bi, parce que nit yi ñi ngi am problème, di am fuñ koy génnee, di am lu leen métti, di am fuñ koy waxee. Man nag ñaanuma ndimbal ndax yor naa sama doole di liggéey, soxlawuma ñi dërëmu kenn, soxlawuma ñaar dërëmu kenn, soxlawuma kenn dimbali ma, mais ku ma déglu rek laa bëgg te Yàlla rek tax. Conseiller ma, ma xam man sama décision bi ma jël nan laa koy mën a aboutir. Man dama nekk ci sëy, def naa 13 ans de mariage, maa ngi juddu 93, nekk ci sëy bi. Yàlla def xëy na dogalul tout tànk sama diggante ak sama borom kër, te xëy na loolu ndogalu borom bi la, loolu munuñ ci dara, loolu suñu borom a ko dogal. Ma ciy dund ay métit nag, ndax parfois dama doon toog di am ak samay jëkkër problème, comme sëy rek, sëy normal rek, parfois ki nga nekkal, parfois ngeen nekk ci jàmm, parfois ngeen juboo, parfois ngeen àndaat. Mais ma toog benn 5 mois bu dëgër, mu taxaw ne ma naa arrêté sama liggéey, sama liggéey restaurant laa am, liggéey naari laay toggal di leen liggéey, su ma sa amee salaire ci laay bokk ak sama yaay, li ci des ma épargner pour jéem a xool loo xamante ne naa ci demal sama bopp, di liggéeyal sama bopp, parce que jox-joxam demeewul noonu, comme Yàlla mi ngi koy suturaal, mais xëy na comme sëyu Sénégal ni mu demee. Mu ne ma dangay bàyyi liggéey bi, toog ci kër gi, lii laa. Ma ne ko mais man mënu ma bàyyi liggéey bi, parce que man liggéey bi su ma ko bàyyi ci lu may jàpp, yow yaa ngi ne nangoo ma defal dara, nangoo ma defal dara, sama bi moom laa yaakaar, ci laa nekk di ci dëgg dëggal ni. Kon man mënu ma xëy du jour au lendemain nga xëy ma arrêté sa liggéey bi te joxoo ma ci lu ma jàpp. Waaw, mooy loolu daal, ñu am ci ay problème yu sew, mu dagg lépp. Depuis 5 mois ñu bokk man ak moom benn néeg, du wax ak man. Ñu bokk benn néeg man ak moom, du wax ak man. Su liggéey jee bu wàccee, bu ma rombee du ma nuyu. Ma dem nag ba man sentiratuma sama bopp ci néegu sëy bi ma nekk, war fi sentir sama bopp comme jigéen. Te wax dëgg Yàlla, bugguma def lu bon wala bugguma def lu ñaaw, parce que deretu xalpulaar mooy daw ci sama yaram, joom naa def lu bon wala lu ñaaw. Ma toog waxtaan ak sama njëgënaay, parce que déjà 13 ans de mariage rek dafa metti, nga toog ci amoo doom, ñu xam lii cause bi, ñi xam, ñu xam lii cause bi, famille xam lii cause bi, sama famille xam lii cause bi, mais ñu ne ma toogal nga muñ te Yàlla tax, Yàlla dina ñëw. Parce que yaa ngi may dégg xale, parce que bëgguma li may wax dafa ma ñor, bëgguma ko wax nii ci air bi.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ma toog di muñ loolu, mu metti loolu. Parfois société bi liñ lay teg, parfois ngay dégg, parfois nga sañse ba jekk dem si xew, dégg loo xamante ni Yàlla xam na ne da ngay jug ñibbi, te ñi koy wax ñëpp xamuñu li xew, parce que affaire de sëy la, affaire de am doom la, dafa sensible. Ma di ko muñ ba Yàlla xam na ni su ma nooyee man sama xol bi day metti, te man xam naa li tax, parce que ci dama wéet, parce que man ak moom kese ñoo dëkk, dëkkuñu kër famille, dañu loué. Donc balaa muy wàcc minuit, une heure, damay préférer sax defal ko reer moom, tegal ko tëdd reer tëdd, parce que man 6 heures du matin laay jóg liggéey, maa wàcc 17 heures, 18 heures. Léegi nag ma toog xalaat, wax dëgg Yàlla, xam ni lu munul dem munul dem quoi, lu munul nekk munul nekk, parce que man ñaanuma ko yére, ñaanuma ko daal, jàmmal jàmm laa ko ñaan, jàmmal ma Yàlla, ndax jàmm moom defe naa ne yomb na. Soo ma defalul dara mais ma jàmm, ma toog sëy. Waaye nag dama xam, dama dem ba gis ne nekkuma ak góor bu ma jàppale pour ma sëy. Ma jël sama décision nag, ne naa takk sama ndigg, gën a teere ceinture, wut néeg, jéem a xool nu may demalee sama bopp, toog xaar Yàlla, di liggéey, takk sama sër ba gis keneen ku baax. Actuellement ni ci projet yooyu laa nekk, mais dëkk bi moo metti, te nit ki du ku ne nga mën waxal, parce que wax dafa xaw a doy waar, te sa dégg-dégg lay laaj. Moo tax man à chaque fois su may wax ak nit damay bëgg di wax ak ku may yëg. Actuellement nag dem naa nag ba lijjanti sama fu ma boo xam ne bu ma liggéeyee ba wàcc naa fa toog dalal sama esprit mu normal. Maa ngi ci kër gi nag, génn bu ma fi, wax dëgg Yàlla, sax duma abandonné sama mariage noonu dem te génnuma ci lu leer. Waaye dama ne daal dinaa ko woo mu toog ma toog, parce que parents yi lu ñu mënul lijjanti, ñu mun lu ñu mënta lijjanti, parents yi mënuñ ci dara, tonton Kali, parce que ñoom wax ñi rek la ñu mën, mais décision bi moom bu ñu paree pour jël décision rek, kooku man ak moom ñoo koy moom, man ak moom lay concerné, parce que ñoo gisante woon bëggante. Def naa 13 ans de mariage nag, mais dama dem ba jàpp ne sax mën naa ne sëy amatul sama diggante ak moom, parce que 3, 6 mois yi ñu toog, 3 mois yi ñu fi toog, ba 4 mois yi ñu fi toog waxul ak man yëpp, dañ koy tëdd bokk benn lal, du laal, du ma ko laal, du ma nuyu, du ma ko nuyu. Su xëyee dem, ma xëy dem, ba guddi ñuy dajawaat fi.
Man nekk ma mel ni ku dëkk ak locataire boo xam ne xamuloo ko. Léegi nag tonton Kali, man ma bëgg ku ma conseiller, parce que man jàpp naa li ma nekk nii, man dama toog nii rek, mais nekkatuma ci sëy. Parfois nag yooyu mu toog di bëgg ku la ci génne ku la.
Donc yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, muy kaa bu doy waar, muy lu jigéen ñi di dundee ti seen biir néewu sëy. Sénégal nag mu ngi noonu, bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, jigéen ñu bëree bëree bëri ñu ngi dund coono, ñu ngi dund galère. Balaa nga koy xam, dem ci marché yi, gis jigéen ñi jaay naana, ñii di jaay jën, ñii di jaayantu ay akara, ñii di jaayantu ay pastel. Loolu yëpp tey njaboot moo leen sonal ñu koy def. Te amaana seen borom kër bu góorgóorloon as tuut, jigéen boobu dina nekk ci confort. Man newuma jigéen du liggéey, waaye am na yenn liggéey yu métti yi jigéen waru ko def. Yeewu presque 6 heures du matin, dang dangi liggéey, balaa ngay dugaat sa kër il faut 19 heures, 20 heures. Te li nga siy gagné mooy ay benn 1000 francs, ay benn 800 francs, ay benn 1200 francs par jour. Moo tax jigéen ñu bari boo leen xoolee dañuy tas, dañuy sonn, seen yaram yi da nga leen di sax yërëm. Donc ba ñuy naan jëkkër, c'était pour nga jël say responsabilité, yow góor, nga sonn ji, nga dang-dangi, rey sa bopp pour sa jabar toog ci kër gi, yaramam nooy, mu togg añ bi, mu toppatoo sa njaboot, même bu dee mu ngi liggéey, liggéey bi bañ a sori kër gi. Man newuma jigéen warul liggéey de, newuma jigéen bu mu liggéey, parce que jamono ji nag góor baax na, jigéen baax na. Waaye boo xoolee Sénégal, yenn jigéen ñi liggéey yi ñuy liggéey te duñ ci gagné dara, liggéey yooyu du liggéey. Defar mburaake yóbbu ko ca école ba, toog fa toute une journée, naaj bi yépp tàmpe sa bopp bi, bénéfice 300 francs, 400 francs. Jigéen ñëw jënd ji ay ñebeek jaay ndambe, dem ba ngoon, bénéfice 1200 francs. Jamono jooju góor bi bu gëmoon boppam dem liggéey ji liggéey bu saf sàpp, jabaram bi day toog ci kër gi di defar ndékki, di defar añ, di defar reer, di sang xale yi, di bale kër gi, di defar kër gi, di toppatoo njaboot bi, am éducation pour xale yi. Mais nag il faut jigéen ñi xam seen bopp. Góor balaa ngay dugg ci moom, xoolal góor bi ngay dugg mooy kan. Est-ce que góor gi am na fulla? Est-ce que am na fayda? Est-ce que kii am na yërmande? Est-ce que kii mën na téye jigéen surtout? Du góor ñëw na rek: "Salut, ça va, sa numéro, dama bëggoon génn kii, ngeen génn quelque temps, soxna laa bëggoon rek", nga ne ko acca. Bon, mooy tuul da ngay deewi, te loolu moo rey ñu bari. Donc xam naa nu ñuy def rek, sans plus tarder damay ubbi WhatsApp bi.
Ñoo def.
Bisimilah, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Waaw, ñuy masaw suñu sœur yi nga xam ne ñu ngi dund lu metti. Metti na trop parce que sëyu Sénégal moom dama yaakaar ne xare la quoi, da nga war a dem pour xare ji. Mais aussi jigéen tamit am nañ ci, ñun ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que jigéen boo nekkee ak sa borom kër, boo nekkee ak sa borom kër, yéen ñaar mënu leen def, il faut savoir quitter la table à temps, moo gën rafet balaa ngay yegg ci ay violence, ay dóor, te ñuy dem ci yoon. Ku ci sa jëkkër mbéj mbéj bu ndaw sax, demal nga porter ji ko plainte, parce que lii c'est trop. Ñun tamit ñooy bàyyi affaire yi muy sedd de trop, moo tax góor ñi di def lu leen neex aussi. Waaw, maa ngi jéggalu bu baax.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Donc dégg ngeen ko, loolu mooy xalaatam. Ñu jël leen ba tey si 77 121 30 24, ba ngeen woote rek, incha Allah ñu déglu leen lan ngeen andi si débat bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, soxna si, bisimilah, salaamaaleykum.
Maa def.
Ñu ngi si jàmm, bisimilah.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, man de chaque jour ma lay woo mais duma la jot. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee, di la déglu chaque jour.
Ñu ngi lay fay bu baax, di la rebége.
Alhamdulilah. Ah, di masawu soxna si génn léegi rek. Di la wax ne Kali li muy dund moom bari na ñu koy dund vraiment, ndax man ba muy expliquer xaw naa ci gis sama bopp, mais sant Yàlla rek, yàlla nañu Yàlla taxaw rek. Métti na vraiment, say Sénégal métti na, métti na vraiment, métti na trop. Maa ngi tëdd sama lal nii muy wax, mais affaire bi vraiment daf ma touché ba yëg
Da nga si gis sa bopp, da ngay dund lu mel noonu.
Dund xaw a mel noonu rek, mais doy na waar vraiment, métti na daal, da ngay toog sa néeg di yëg métit.
Métit bi nag nan lan ngay yëg sa néegu sëy?
Non, toppatoo bi des, sonn ci xale yi, mooy loolu daal, vraiment métti na daal.
Maanaam góor yi bëri góorgóorlu ñu seen nu ñu tee seen soxna daal.
Vraiment, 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 surtout, vraiment, surtout. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, Yàlla may ñu gudd fan rek.
Masa leen coono yéen ñu koy dund yëpp, ñu ngi leen di masaw.
Waa kay, maa ngi lay bàyyi di la si chaque jour. Maa ngi lay
Merci, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Donc ba léegi ñu continuer rek, ñii di woote bëri nañu lool, macha Allah, ñu déglu. Salaamaaleykum.
Allo.
Yaa ngi ci biir, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, Bisimilah.
maa ngi lay ziar. Waaw, ma ne sëy Sénégal moom noonu la mel moom, métti rek la ak coono. Waaye maa ngi lay remercier bu baax a baax si thème bi. Di ci am kontaante ak mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sénégal moom sëy moom dafa metti fépp la. Yal na Yàlla dolli muñ muñ rek. Ñun jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ torop. Mais Yàlla baax na. Maa ngi lay ziare bu félicité bu baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Toujours dama lay suivre ci sa live yi.
Jërë ngeen jëf.
Waay, kontaan naa.
Yàlla Yàlla fay leen, macha Allah, merci beaucoup.
Amiin, amiin.
Jërëjëf. Ba léegi rek ñu jël keneen, ligne bee ngi saturé, ñëpp a ngi bëgg a woote. Sëyub Sénégal, lu ngeen di dund, coono yeeg yooyu. Aha, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Kaliphone, na nga def?
Soxna si, ñu ngi lay fay, yaa ngi ci biir.
Ñu ngi ci jàmm, yéen a ngi ci jàmm ba. Ah, soxna si, lu mu wax moom daw na yaram trop te métti na trop. Waaye ñun jigéen ñi day war nañu am fulla ak fayda. Biñ demee ba xamante ni carrément yi moom nii la nar a demee, nga teel cee génn, ndax da ngay nekk dund yéen yi ba pare jël ci ba ngay dund, da ngay yërëm nit, di ko jàppale, di ko suturaal te doo xam loolu. Te sëy bu la taxee jóg, faaw nga suturaalal nit, faaw nga jàppale ko. Mais après lu la ci mujj fekk dara du baax. Cas bi dafa mel ni comme sama genre cas rek, yow sama jëkkër di ko muñal, di ko suturaal, mais après par la suite lu ko neex daal lay doxee, di dem ba yenn heure yi muy ñëw di taxawaal
Yow it, yow it, yow it loolu ngay dund.
Non, même ni, mais dama am sama fulla, sama fayda, dem ba ko jël sama néeg, jël sama njaboot def ci sama wet, waa di dund ak ñoom, di liggéey sama liggéey, def sama wet.
Kon daal métit bi fépp la.
Fépp la. Xale bu jigéen bu amee fulla ak fayda na dem jël néegam wala dem kër mbokkam yi, kër ndeyam ak baayam, dem continuer liggéey liggéeyam, ndax sëy bi amu ci benn bénéfice.
Ah, doy na waar de moom.
Amul benn bénéfice.
Kon jigéenu Sénégal mooy li may wax bés bu ne rek, yéen a ngi dund jafe-jafe.
Dañoo
Ndeysaan. Jërëjëf, keneen a ngi ci ligne bi, merci. Jërëjëf, keneen a ngi ci ligne bi, merci. Bee ngi saturé, ñëpp bëgg dugg. Lii mooy tey thème soir bi, xale yi jigéen ñi di dund biir Sénégal seen biir néegu sëy, ñu si bëri du si dund galère. Salaamaaleykum. Soxna si, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Ouais, merci. En fait, man dafa am loo xamante jigéen laa, mais dafa am loo xamante ne d'accord ma ci sama moroomu jigéen yi, parce que je peux pas comprendre tey jii nii nga bëgg sëy, nga ne da ngay sëy sa yar rek a tax nga bëgg dund loolu noonu ba am ci métitu xol boo xamante ne dara jaru ko. Yow góor boobu noonu di la ngay mu lay jaral ngay am misère, xol bu métti, goitre wala stress wala cardiaque ak lu mu mënte de, ndax stress feebar yi muy joxe dafa bari. Mais góor bu fekkee da ngay sëy te Yàlla rek a tax, da nga war a jiital Yàlla. Mais man jigéen laa, mais dama contre sama moroom yu jigéen yu bari ni ñuy sëyee. Man sëy naa,
Xam naa Sénégal lan mooy sëy. Góor dafa am nooy duggee ci moom. Te ñun dañoo nekk jigéen ñi, ñun dañoo am benn complexe bu nekk ci ñun ba nga xamante ni dañuy bëgg a sëy pour société bi. Et ça, c'est pas normal du tout. Man Kali, tey sëy naa, nekk ak sama jëkkër, ma nekk ak moom, wallahi lazim, ba mu ñëwee pour takk ma, dama ne ko càng sax soxlawu ma ko. Parce que depuis tout petit dama yàgg liggéey, parce que ma yàgg liggéey, parce que mais Kali, tey xam nga lan laa ko bàyyee? Te avant boobu moo nekkoon sama deuxième mariage. Mais sama deuxième mariage bi, ku góor koo xamante ni di jaay affaire de beau gosse, ay affaire de yooyu. Man gisuma loolu. Wala góor ñi dañuy nekk ci réseau yi, duñ la wan ni que ñoom ñu ngi nekk ci ay réseau. Ñu bàyyi ba nga takk, ba ñu takk la, di la won ay jikko yoo xamante ni man je fonctionne pas comme ça. Nit ko soo nekkee ak moom, da nga koy wan li nga xamante ni mooy nekk li nekk ci yow. Tu dois être sincère ci relation bi. Wan ko ne ko nii laa mel, su la bëggee accepté, mu accepté la ci loolu. Lii nga takk nit ki ba pare dem ba ci xam ni mu mel ak lépp, nga bëgg andi ay jikko yoo xamante ni mooy loolu.
Loo ko wonuloon démb.
Merci. Man nag, sama wax du neex parce que man dama am sama philosophie bopp. Parce que man lépp lu may def dama ci jiital sama diggante sama borom.
Dëgg.
Dama xam ne dama am famille bu ma bokk, lépp lu may def dama ci diisoo sama waajur. Te sama yaay, macha Allah, law la cat fi mu dëkk. Su amee kuy saraxe sax, sarax bu jigéen bu mës ta fay, da nga koy jox sama yaay. Góor bu kuy képp kuy voyager wala da nga koy jox sama yaay, ndax xol bu set ak toog gi ma toog musul bouger.
Macha Allah.
Mais man moo ma jur, macha Allah, du question li ma jur moo tax. Mais tey dama fier ci sama yaay, te man maa ngi ni pourtant sëy naa ñaari yoon tas. Mais sama xolal sama baat ci kaw, góor yi ma mës a sëy lépp, ba ma paree ak ñoom, xam ne ni que kii nii kat, macha Allah.
Kon daal ñun góor yi daal problème la ñu ndeke.
Yéen góor ñi problème ngeen, mais jigéen ñi aussi problème lañu. Nañuy jiital seen xol di bàyyi di sëy ay waaw doy na waar daal. Man daal maa ngi sëy daal te Yàlla te kenn mënu wax lépp, amul kenn mën lépp la ñuy mën a wax. Te xale yi bu jigéen ñi, est-ce que xam nga li gën a dangereux la ñuy def? Da ngay toog ci sëy di ko muñ, di ko muñ ba dem da ngay njaaloo. Njaaloo du question tëddax góor kese de. Xam nga lan mooy njaaloo? Maanaam tey jii beneen góor boo xamante ni yow mu ngi dëkk ci koñ wala nga def ko sa càmmiñ. Dem góor boobu di la may ay 1000 francs ci 2000 parce que sa jëkkër joxu la ko. Mais est-ce que xam nga ni loolu c'est dangereux?
Doy na waar.
C'est loolu moo
Gaay yi ñu ngi ci antenne bi, xam naa ni ñu jël ñeneen rek ba beneen yoon, incha Allah.
Voilà, kenn mënul wax débat bi, kenn mënu koo wax ba jeexal ko.
Kontaan Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Ñun dañ gëm suñu bopp.
Donc ñii di woote bëri nañu, tapote leen live bi, fu ñu wokk foofu dafa xasan, jigéen ñëpp a ngi fippu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, yaa ngi ci biir, loo andi?
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Di métti loolu soxna si lu ko dal rek ndeysaan. Parce que noonu lañ lay def, dañ lay takk ba pare def la mbaam. Am ak yow ay doom yu bare nag, ba pare nag nokk la fa daa dee takk sa morom. Ngay souffrir guddi di souffrir bëccëg. Lu ñu am jox ko sa nawle daal di la fay bàyyi, comme yow am nga doom yu bare te mënalatul la dara, fan lan lay bàyyi. Man sa live bi damay seetaan ba presque minuit et quelque.
Ah mbaa yow dundoo métit si néegu sëy rek.
nga jël ma ba Lu ko raw li soxna si dund, lu ko raw ñu ngi koy dund ñun jigéen Sénégal.
Déedéet.
Wallaay lazim.
Yaa ngi dund misère sa néegu sëy.
Lu ko raw, déggoo li ma la wax, chaque jour maa ngi si live bi ba minuit et quelque. Pour bëgg rek bu bokk ñi ngay may, wóor na Yàlla ndax maam lu ma dimbalee xale yi si julli gi.
Ngay jooy rek. Ah, kon métti na. Ana sa alaaji?
Ah, déggoo li ma la wax, dañ la dul sa faale, comme am ngay doom duñ la sa faale. Koy boo daal ku duggati si sëy, bu la Yàlla mayee benn bant, ñaari bant, yemale ka fa.
Mu yem fa.
Walla ndax dañ lay souffrir.
Teg la ñeent juróom, après duñ mën dara si yow.
Waaw, duñu man dara si yow. Bu événement jotee nu dindi 3000, 4000, bàyyi la ak moom, toog seen toogaay.
Ah.
Nga des biir, doo xam nan ngay def ak xale yi, nga yor ay doom yu jigéen ñu war génn, nga toog ni doo am loo leen defal. Moo tax chaque jour maa ngi sa live bi di seetaan rek. Di ñaan Yàlla bokk ci ñi ngay jël.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, dinañ si ñëw incha Allah. Merci beaucoup. Ñu jël keneen, 77 121 30 24 WhatsApp, 77 121 30 24 WhatsApp. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum. WhatsApp bee ngi toj, 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Bisimilah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo andi, loo andi yow?
Ah, métti rek, ñun jigéenu Sénégal yi sonn nañ, tonton Kali.
Ah, yow Yow sonno, yow ku la dégg ni nga xëy yow sonno.
Lee tonton Kali, surtout ma sëyu mbokk yi, insisté si tonton Kali.
Ah.
Sëyu mbokk yi dangay am problème, dañ lay dóor ba sa kanam gi neew yi. Soo demee wax ñu ne la moo la
Dóor jàmm ban sëy la ñuy dóor? Mu ngi am ba léegi dóor.
Sëy billaay, soo demee wax ko say parents, ñu ne la moo la ko sañ a def sa mbokk Ngay billaay ba sama kanam gi neew yi.
Non, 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 yow dañ laa dóor. Ah, génnal si loolu nag yow tamit loolu.
Billaay, billaay.
Loolu fan la?
Soo waxee damay divorcer, ñu ne la soo bëggee divorcer da ngay tas mbokk gi, di la móolu, di la ñaan Yàlla, ngay toog di ko muñ, xamuñu lu nekk sa biir xol, yor ay xa nekk xale bu ndaw, yor say njaboot. Metti na de.
Léegi yow kan moo lay dóor? Sa Alaaji As?
Sama borom kër, billaay.
Dóoru lan? Lu muy dóor mel ni dof?
Billaay, noonu lay def, su meree da lay dóor. Wala moom su toogee banque, gis nga, su toogee banque amul xaalis, tonton Kali, yow la koy sipp, da lay dóor.
Dóor pour lan dóor? Ah, yow tamit non, sëy nag dóor bokk si.
Nga jural ko ay njaboot.
Yii pop pop pop.
Billaay.
Sëy dóor bokk si.
Billaay, soo waxee ñu naan la moo la ko sañ a def, sa mbokk la.
Ah Déedéet, déedéet, déedéet.
Soo bëggee génn, ñu ne dangaa bëgg a tas famille bi, dangaa bëgg a tas mbokk gi. Ah, toogal muñ nga sëy fii, amatoo fi place, doo xam foo dem.
Soxna si.
Xol bu tàng ngay
Soxna si. Soxna si, déglu ma tuuti. Nekkoo xale bu am 16 ans, nekkoo xale bu am 14 ans. Sëy dóor bokk si. Boo amee jëkkër mu lay dóor, même bu la doon may milliard, génnal ci kër googu nga dem yelawaani ji sax, toog sa am sa jàmm ak sa salaam. Dóor yi bu continuer, da ngay xëy benn jour da lay rey.
Billaay.
Ah waaw, benn ma ne.
Foo jëm, tonton
Foo jëm nga fanaani ci mbedd bi moo gën. Man duma am sama doom bu jigéen.
Te danga am njaboot.
Ah, mais ba ci lan am njaboot nga toog di dóor, bu banquee mu jàpp del di la dóor, ana jigéen nga jàpp ko di dóor mel ni dof. Ah mais non, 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 wuy ma, wuy ma.
Gis nga tonton Kali.
Écoute-moi.
Soo fàttalikoo.
Waaw.
Benn jour woo naa la téléphone. Sa mayor doom bu feebar, yow yaa ko fayal ay massage am.
Ah.
Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala.
Ndeysaan, mën naa ne.
Duñu la sax faale, duñu la sax lijjanti.
Sa doom feebar du ko faj, mu jàppale di la dóor.
Billahi, yow laa mujjee woo nga fayal ko massage. Soo fàttalikoo. Duñu la faale, duñu la lijjanti.
Mën naa ne.
Ñoom daal xool dañuy mel ni comme genre morceau fobeerekaay buñ la teg ci kër gi.
Te bu la soxlaa ñëw sumi tubéyam bi tegee ko na le.
Wallaay.
Ah, nga bañ.
Soo bañee ñu naan la lislaam ak sariya beeg ñun sonn nañ Lool.
Nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ. L'islam, ma ne l'islaamu Sénégal yaa koy téyel sa bopp. Gars yi Sénégal lu leen arrangé rek la ñuy wax. Jigéen, sa borom kër bu la dóoree rek mën nga ko ñaan baat. Dóor pour lan?
Te xool, soo suñ la meree nii, xam nga lan la ñuy njëkk a yàq? Sa téléphone. Téléphone bi ngay xam ne moom ngay suturloo.
Dañoo soxor.
Moom la ñuy njëkk a yàq.
Dañuy bañ nga am appel.
Waaw kay, moom la ñuy njëkk a yàq wala ñu confisquer sa téléphone.
Léegi yow ki ngay seel, ñaata bant ngeen am?
Am na ñetti bant baa moom. Ñetti bant, kenn ki dafa feebar.
Te faju ko.
Faju ko. Yow la woo pour nga fayal ma massage yi.
Te mu ngi liggéey moom.
Mohamed, sa wér bi. Liggéey bi su tayee mu dem, subaa du dem. Yow mu ñoom xola duñu mënal seen benn jabar. Man ñaareel laa. Duñu mënal seen aawo dara, ñu dem di takki ñaareel, sonal sa bopp, sonal sa doom jàmbur, yàq sa avenir.
Yoruñu Yoruñu, yoraanuñu di takk ñaareel, di jur rek di teg.
Yàq sa avenir. Moo tax sëyu mbokk yi, tonton Kali, war nañ cee wax. Ñu sonn nañ.
Ah, lii Lii du jàmm. Yow amoo loo ndekkee, amoo loo añee, di dem di takk ay ñaar.
Sonn nañ
Bay teg ñetti doom.
Wallahi. Des fois xala tonton Kali, suñu xamee da ngay dem defi planning, lan moo tax ngay planning?
Cey Afrique.
Da ngaa bëgg a cagatu moo tax ngay def planning. Ñu sonn nañ.
Non.
Wallahi sonn nañ.
Ah, Yàlla baax na.
Ñoom daal nañ nañ rek.
Non, yéen faw ma organiser leen manifestation bu am solo.
Non, non, sonn nañ. Billaay sonn nañ.
Waaw, jigéen ñi di dund coono si néegu sëy, yéen faw ma defaral leen manifestation, incha Allah.
Sonn nañ torop torop.
Ah, Yàlla baax na, dinañ déggantewaat incha Allah.
Incha Allah.
Merci beaucoup, merci. WhatsApp bee ngi wàcc 77 121 30 24. Jigéen ñëpp a ngi fipp fu mu toll nii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Soxna si, yaa ngi ci biir, loo andi yow?
Waa, en fait dama bëggoon a kii masaw déjà femme bi. Di wax ne aussi jigéen ñi, en fait góor ñi bëri na certes, góor ñi nga xamante ne baaxuñu, loolu du jeex. Mais aussi am na ay góor yoo xamante ne dañoo baax. Man je parle en connaissance de cause.
Si.
Exactement. Gis nga, mariage boo siy dugg, defal ndànk. C'est pas parce que samay xarit sëy nañu wala ñi ma bokk génération yëpp sëy nañu que yow da nga war a sëy. Góor mën nga nekk ak moom. Nekk ak moom mu ji mu wan la lu ne, fekk ne au fond melul noonu. Mën ngeen nekk ay at, fekk ne wanul la jikkoom normal. Tey jii la preuve, man exemple damay jël exemple ci sama bopp.
Pour wan ne ñu baax am ngi am ba tey, faut pas désespérer, mais ñu xippi suñuy bët ñu xool. Man tey sama jëkkër, man toog damay bëgg di toog, mais moom tout le temps moom moo may motiver: jugal, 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 jugal. Toogaay bi bëri bi baaxul, dugg na fi, génn fi. Sama goro daf may xëcc ba ma ñëw ne ma jigéen du toog. Te moom dafa liggéey ba retraité, toog doogay toog. Man tout le temps daf may nekk di ma booster: jugal, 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 jugal. Te pourtant taxuñoo suñu doole demeewul noonu, mais teewul ñu ngi xëcc fii, kii xëcc fii, ñuy dajale. Loolu góor bu am yërmande moo koy def.
Am na solo.
Juste pour wax ne rek nañu xippi suñuy bët ñu xool.
Jërëjëf.
Parce que mu ngi am ñu baax, ñu ngi am, mais aussi nañu moytu daal.
Am na solo. Jërëjëf, ligne bee saturé, ñëpp a ngi bëgg a woote. Jërëjëf, ñu jël keneen. Góor ñi, tapote leen live bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Yaa ngi ci biir, loo andi?
Tonton kay, xanaa sëy bu metti rek.
Ah déedéet, yow moom ku la dégg xam ne yaa ngi dund lu neex nag. Ah, gënas li nga ne nag.
Lu neex.
Déedéet. Ah, yow sa baat bi ku la dégg yaa ngi dund àjjana.
4 mois Suñu jëkkër, sama jëkkër joxuma ay 4 mois.
4 mois sa jëkkër jox la sa ay. Eh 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 eh, teggal sa tànk foofu. 4 mois sa jëkkër jox la ay.
4 mois, 4 mois joxuma ay, ma nekk sama wujj si biir kër gi. Mu may ñaawal.
Wuy ma, defal ndànk. Yow lan nga, aawa nga wala ñaareel nga?
Aawala.
Aawa nga, mu takk ñaareel.
Metti. Aawala de.
Am ngeen ni doom?
Am nañuy doom. Bi ma sonnee si 4 mois yi, dama kaa wax ne lii mënatul woy affaire yooyu. Mu ne ma génn si mbedd bi, koo njëkk a dajeel ma may la sa baat.
Waa.
Ma joteeg sama wujj, mu sot ma, ñu dóor ma ba gaañ ma.
Xaaral ma yee la, yow yaa ngi gént de, yow yaa ngi ci live bi.
Maa ngi ci live bi kay.
Waaw, yow nga ne sa problème lan la?
Sama problème daal, suma jëkkër dafa takk jabar wan ma ginnaaw, parce que kooku mooy mbokkam, man duma mbokkam, te ma muñal ko lu nekk. Man ba may dugg ci këram, ba may dugg ci moom, amul kër, amul dara, mais Yàlla def ne wërsëg yi ànd na, mu dem ba am kër. Kër gi bañ fay dugg bâtiment la woon, suñu mat laa ci suuf lañ ko doon lal. Ñuy dem, Yàlla di ko dooleel, muy gën muy avancé ba tabax këram ci suuf ba pare, ba rafet jekk, ba yëkkatiwaat ci kaw. Ñu dem xeex ma ñoom ñëpp, famille bi ma dem takkal ko mbokkam.
Waaw, léegi ñaata bant ngeen am? Ñaata bant ngeen am?
Am nañ quatre doom yu góor.
Quatre doom.
Yu góor.
Léegi luy problème bi ba mu takk ñaareel, mu doon def 2 fan ci yow, 2 fan fee, mu jékki-jékki toog 4 mois ñëwul si yow, qu'est-ce que la?
Ah, man loolu moo ma yéem, jaaxal samay mbokk.
Te mu ngi ci kër gi, yaa ngi ci kër gi, ah, wujju bi mu ngi ci kër gi.
Maa ngi ci kër gi, mu ngi ci kër gi, parce que damaa jote woon ak jaram, ñu xeex, mu faral jabaram, téye samay loxo, jabaram dóor ma, moom mu dóor ma ba gaañ ma. Preuve yëpp mu ngi ak man.
Mu dóor la.
Boole lu ma neex ak lu ma naqari. Sama yaay ñëw bëgg ma jël si, ñëpp ñu ne ma du ma dem, parce que man dama sonn si sëy bi, du ma toog ba heure bi jigéen di ma déjjati.
Ah waa. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Man bu dee dégg nga ma, bu dee sa nijaay laa. Bàyyi kook ay étage am ak ay ñaareelam, nga dem jàpp si Yàlla.
Loolu laa def.
Ah waaw.
Génnee léegi 2 semaines la.
Waaw, wuyu ma.
Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.
Du question loxo ngi taxaw, da nga ma da ngay déglul sa nijaay nag yow tamit.
Yow laay déglu.
Da nga koy bàyyi ak étage am. Bàyyi kook ñaareelam boobu mu toog 4 mois joxu la ay. Nga dem defaru jiwaat, nga continuer wut sa gerte jaay, wut sa naanaa jaay, gëm sa bopp, sunu borom mën na la andil la meilleur.
Incha Allah.
Waaw, bu ko lijjanti, bu étage am bi tax nga ne doo génn kër gi, parce que bu dee woon tey étage bi doo si doonu dara, say doomay doonu. Donc même boo génnee kër gi, ëllëg si biir say doom dinañu donn, sa doom yi dinañ donn. Yow comme moom day toog 4 mois ci kër, yow sa kër papa am na, sa kër papa am na matelas, am na ceeb, am na mburu. Lenn rek la amutoon, mooy lu tax 4 mois bi kiiwut, comme nangul di kiiw ak yow. Waaw, génnal foofu. Man loolu la.
Sonn nañ.
Ah.
Sëy bi metti na.
Ah waaw, man de loolu laa.
Ku dugg ci célibataire bi sax dootoo bëgg a sëy.
Ah, dinañ organiser.
Yow sa jëkkër mu fóon la rek dafa jafe léegi.
Ah.
Barki Sëriñ Baaba.
Ah.
Barki Sëriñ Baaba.
Jàmm la.
Man kay xaw ma lan moo dal góor ñi, man lii solu laaj de sax da koo gën.
Eh waaye góor ñi.
Man góor ñi.
Ay góor Sénégal.
Te gis nga ni ma Jongamaa tontoo kali.
Man kay gisuma la, du vidéo du dara nag, bul ma dugal nag yow it naan sa jongoma. Ah, yow tamit bul ma dugal.
WhatsApp laa la woowee.
Waaw, Ay, gisuma profil bi, dafa am yeneen appel yooyu looy bëgg ma xoole sa profil nii.
xoolal sama profil. Ah, tontoo kali, loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.